18h ca Paris, ñëw ak yéen ak soxna Rama Diagne Arwa, l'Amazone internationale, la Linguère nationale, di émission bu amul fenn, émission bu leen di dëgtal xew-xewu bés bi. Dañuy faral di wax naan picc ngi ci kaw waaye xel maa ngi ci suuf. Loolu moo waral Sunu Kër, compétence bu ñu ko xamee, indépendance bu ñu ko xamee ak crédibilité bu ñu ko xamee, mu jagle leen émission bu bees bi, L'info autrement. Bu ngeen si bëggee bokk ci waxtaan bi yéen tamit, mën ngeen a woote ci 001 920 786 85 30 wala ba tey 001 951 665 85 35, wala bu fekkee dañ ko bëgg a déglu tamit, mën ngeen a woote ci 001 302 781 82 04. Gaa ñi, lu gën a easy, doo fay dara. Ajoutel Skype rajo Sunu Kër. L'info autrement du fenn fudul fii si Sunu Kër, ci kër gi, kër gi la maison mooy bombu.
Kon ngeen xam ne moom mosuma bañ a sóoraale ci lenn te jiituwuma fi, ëpp ma fi xam-xam. Donc loolu mu koy def ba Yàlla def mu yóbbu ma, def ma directeur général Petrosen. Ñu toogati diir, mu woo ma pour yóbbu ma ministère de l'Énergie, des Mines et de l'Hydraulique, première rentrée. Te amu si lenn lu ma ko laaj. Chaque fois mooy woo ñëw ne ma: "Macky, je veux que nga dem fii." Bi ma demee énergie mine, ñu dem, accident bi am, mu tegal ma ci équipement, mu nekk surcharge bu diis. Ba ñu ci génnee, Idrissa Seck di former gouvernement, moom moo ma woo bureau la première fois ne ma toogal, muy defar gouvernement, boole ma ci pour ma koy jox xalaat ci koo xam ne ministre nga. Pare laaj ma loo ci bëgg, ma ne ko loo ma si jox baax na. Finalement ma ne ko kon xanaa ma des fi ma newoon, muy mine ak énergie, ndax maa ngi la ciy liggéeyal te yaakaar naa ni secteur la boo xam ne je me sens à l'aise. Mu ne ma kon je vais te mettre ministre d'État parce que ça anoblit, comme ça tu vas être premier sur la liste après le premier ministre. Loolu la ñu nekkee, dënk ma cadre parti bi, ñuy dem di dem ba jëmmi jamono mu woo ma. Te loolu aussi dañ ko war a leeral pour l'histoire. Keroog Assemblée nationale, boo gisee ñu def li ñu def, dañu bëggoon wane ne itam tey jii assemblée bi sa assemblée la. Les députés sont derrière vous et soutiennent le processus de l'organisation de la conférence islamique. Et c'est à l'unanimité, majorité comme opposition, que la ñu voté cette résolution. Ñun si loolu la ñu nekk, nekkuñu si leneen.
C'est vrai, Macky, ni nga wax, parce que addina bi dafa doy waar. Su ma seetee ba ne kii laa bëgg a dénk lii.
Waaw, bu seetee di seet ci Sénégal yi ba ni kii laa bëgg dénk lii.
Yàlla ak man rek noo ko xam.
Ne kenn xamu ko pour suuf ba dara ko talaa.
Ñii nga xam ne nag da nga leen fi fekk ma jox la poste bi.
Ñii nga fi fekk mu jox la poste bi.
Damay seede ni amul kenn ci ñoom.
Ne.
Macky Sall, lu tax nga jox ko lii?
Ne gor yi nga fekkoon ci parti bi du nekk ci yàgg ci, noo ngi nii toog, waaye nag amul kenn kuñ mës a ñëw fëgg bu tëb ne mu recevoir la ne ko lu tax nga jox loolu may.
Danañu ma jaaxal.
Ne bu ko defoon jaaxal.
Wax lii wala lëleel.
Du leen wax lii wala lel.
Lu dul sama bëgg-bëggu bopp rek.
Lu dul rek sama bëgg-bëgg bopp. Yàlla moo ma xiir rek ci loolu, ma def ko te Yàllaa ma ko sant.
Mënu ko expliquer ba
Am na ñu xam ne woon dugg seen bopp.
Moo ma xiir ci loolu.
Ah, président ne waaye nag Yàllaa ko xiir ci loolu.
Ñu waxtaan waxtaan, mu ne ma léegi je veux que tu ailles au ministère de l'Intérieur. Ma ne ko ah président, intérieur de xaw ma lan la woon, mais dama ko ragaloon. Kon loolu de wax dëgg Yàlla xam dafa xaw a diis, parce que man daal technicien laa te daal si laa gën a nekk à l'aise. Mu ne ma daal il faut que nga dem foofu parce que loolu moo ma gënal. Ma ne ko bu dee moo la gënal, man amatuma choix. Kon avec votre soutien, c'est comme ça que j'ai été nommé ministre d'État, ministre de l'Intérieur et des Collectivités locales et porte-parole du gouvernement. Waaw, ku la defal lii yëpp, ndax am nga payam?
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk auditeurs yi, yéen a ngi déglu seen émission L'info autrement. Tey jii nag di jeudi le 13 janvier 2022, ñu ànd ak mbégte bu rëy a rëy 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 di dellu si waat fii ci seen émission ngir fas yéene leen faram fàcce, incha Allah, les faits saillants de l'actualité nationale et internationale.
Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu Sénégalais yi nekk États-Unis, ñi nekk fii ci Sud d'Amérique, ci Brésil ak Argentine, di nuyu Sénégalais yi nekk ci Italie, di nuyu Sénégalais yi nekk ci Espagne ak France, di nuyu Sénégalais yi nekk ca Sénégal. Par ordre d'écoute noonu la demee. Di nuyu Sénégalais yi nekk ca Canada ak fépp foo xamante ne Sénégalais mu ñu fay déglu te tudduma ko. Maa ngi koy xoolee rek ci statistique gu rajo bi par ordre équipe yi nga écoute yi nga xamante ne moom la ñuy am ni mu toll noonu laa leen di nuyoo. Amoon na jamono Italie la ëppoon ci ñi ñuy déglu, waaye léegi waa Amérique raw nañ leen te waa Sénégal ngi ñëw. May nuyu ñu bees ñëpp ñi nga xamante ne saa yu ñu dégloo rajo bi kontaan ci, di ko partager ak ñeneen, di suivre sunu programme bi, mais di suivre yeneen i programme. Ma leen di rappeler ñi nga xam ne ñooy déglu émission L'info autrement, fu ngeen nekk ci àdduna bi, bu 8 heures du matin jotee heure Sénégal, tal leen seen rajo ngeen déglu Sunu Kër Matin. Am na njariñ. Ay journaliste professionnel ñooy faram fàccee actualité bi. Ndeye Marie Dabo jiite ko, ànd ko ak Eli Ibrahim Ka, ànd ko ak Cheikh Tidiane Dansokho ak Rokhaya Sall. Ñoom ñëpp doon ay journaliste ak ay animateur, rejoindre sunu équipe bi di def liggéey bu am solo. Ma bëgg nag ngeen déglu ko, bu ngeen ko ñamee dootu leen ko bàyyeeti, ndax xam-xam a nga fay génn, te xam-xam wutum xam-xam ci la ñu ne. Ci jamono ju ñu toll nii, àdduna bi dafa soppeeku, tollatuñu ci affaire vedette wala affaire people, affaire réalité la moom la ñuy seet. Lan mooy dëgg? Fi mu féete rek nañu fa féete, bañ a ragal nag. Di leen baalu àq képp koo xamante ne da nga déglu rajo bi, am moment boo xam ne da nga fi dégg lu la neexul, ñu ngi lay jéggalu bu baax a baax a baax. Amuñu xam-xam, amuñu monopole de la vérité. Yàlla moom moom dëgg. Yàlla nañu guider ñun ñëpp ci dëgg, ñuy wax dëgg, di xalaat dëgg, di def dëgg. Yàlla dimbali Sénégal, dimbali Afrique. Nit ku ñuul sonn na lool. Waaw, Yàlla na Yàlla dimbali ñun nit ñu ñuul ñi. Waaw, rawatina nit ñu ñuul jullit ñi. Waaye nit ku ñuul daal, fépp fu mu ne ci àdduna, Yàlla na ko sunu Borom dimbali. Sonn nañu lool, sonn nañu lool ci tous les plans. Dëkk bu ñu nekk, ñun la ñuy teg ci condition yoo xamante ne dafay nekk condition challenge ba bu la Yàlla dimbaliwul doo ci génn. Yàlla na nu Yàlla dimbali, dimbali nit ñu ñuul ñëpp. Démb ñu ngi koy waxtaan ci waxtaanu démb bi, muy li nga xamante ne moo xew ci Mali. Rappelé nañu lépp yi nga xam ne ay fee la yu fi xew. Maa ngi koy dégg yeneeni journaliste yi di ko wax ci yeneeni rajo, ci presse bi. Presse bi reprendre na ko. Am na benn article bu am njariñ bu ñu ci bind, waaw, di interroger CEDEAO fan la ñu nekkoon bi Côte d'Ivoire di forcer troisième candidature te constitution bi nekku fi. Ñoom ñuy bañ ay coup d'état, waaye du ñu nangoo wax ci mbirum agression anticonstitutionnelle. Ni nga xamante ne ay politiciens noonu la ñuy fenee seeni peuple, mu doon ay fen yu tooy xepp, ñëpp di ko dégg. Ñu challenge constitution bi, forcer seen bopp nekkaat candidat, gagné élection yi, ay nit ñu bari dee ci. Journaliste yi di laajte fan la CEDEAO nekkoon. Waaw, su benn président di créer guerre ci réewam lu mel ni Côte d'Ivoire, ay guerre, fan la CEDEAO nekkoon? Lan la militaire u CEDEAO yi di jariñ? Est-ce que c'est pour que bu l'Occident soxlaa exploiter fenn, kooku dëgër bopp mu utiliser ñun suñu militaire, ginnaaw bu ñu fa créer insécurité, ne ay jihadistes noo fa nekk?
Fan la militaire u CEDEAO yi nekk? CEDEAO boo xamante ne mbirum économie la ñuy wax. Maa ngi dégg tey sama journaliste yi di ko wax ndeysaan ci seen émission. Ñoom it boolewuñu seeni bopp créer monnaie, boolewuñu seen bopp créer militaire yoo xamante ne ñooy aar Afrique de l'Ouest. Boolewuñu seen politique mu nekk benn. Ñu xam ne ñoom ni ñu leen di xoolee ay nit ñu ñuul kese lañu. Ñu ne nag léegi ñoom fu mu toll nii dañuy agressé wante quoi. Li ñuy agressé wante mooy ñoom ñooy surveiller seen biir. Gis nga loolu ñu dugg nii, li ñu dugg nii jeex na, jeex na. Ñoom tàmbali nañu lu bees ci 21e siècle, tàmbali nañu lu bees. Mooy ñoom organisation bi ñooy dajaloo di menacer beneen dëkk. Fu mu toll nii, képp koo xam ne dangaa désobéir métropole, ñu utiliser say pairs, mooy ñi nga xamante ne ñoom nga àndal, say morom, say nawle, indil la ay problème, ñu defar la embargo, duma la. Waaw, lu bees lu yees ñu créé la. Nit ku ñuul yàgg naa tënk moroomu nit ku ñuulam. Nit ku ñuul yàgg naa xeex moroomu nit ku ñuulam. Yëkku nit ku ñuul yàgg naa bañ moroomu nit ku ñuulam ngir teg ko ci soumission. Temps esclavage, même bu esclave bi di rebelle wu, ay moroomu nit ku ñuulam ñoo koy duma pour bañ mu indil leen ay problème. Problème bi Afrique de l'Ouest di dund, bi Afrique di dund sax la ñuy wax, kenn contrôlé wu lu ñu dul sunu moroomu nit ñu ñuul ñi. Parce que li gën a grave mooy nga bokk ci organisation boo xamante ne dañ koy wax ne organisation économique la, wala organisation militaire, wala organisation politique, te amu leen sañ-sañ ci ni ngeen koy doxalee. Te mu toll nii, boo duggoon ci CEDEAO, ñi ëpp ci ñi leen di liggéeyal ay étranger lañu. Sunu banque centrale yi ñu wax ne dañu koo créer en Afrique, ñi ëpp ñi ciy liggéey ay tubaab lañu, duñu ay africain. Wala bu ñu doonee ay africain, ay double nationalité la ñu am. Am na beneen intérêt boo xamante ne moom la ñuy doxal ci suuf. Sunu banque yi ngay gis nii laa lay wax nag, nga xam ko. Léegi nag, li ma neex ci mbir mi rek mooy artistes yi génn nañu, ñi nga xamante ne ay personnes influentes lañu, ku mel ni Salif Keita, ku mel ni Alpha Blondy ak d'autres yoo xamante ne ay artistes yu bees lañu, te am nu ñu téye, ñu leen di topp ci jamono ji. Ñi ci ëpp waxtaan wax naan nañu ci mbirum Mali bi nii. Gis nga fu mu toll nii, l'heure est à la réunification. Fu mu toll nii, yeewu dafa jot, booloo joxante loxo dafa jot. Képp kuy woote te woote woo ci loolu, waxuma la ñu nekk ci benn dëkk de naan dañuy joxante loxo de, naan dañuy xeex kenn, déedéet. L'heure fi mu toll tey, fi ñu toll mooy Afrique ñëpp joxante loxo, Sénégalais bi jox Malien bi jox loxo. Bu ñu xaar gouvernement yi di joxe loxo, parce que gouvernement yi amuñu ci sañ-sañ. Caaxaan nañu ba tubaab yi jox leen doole, caaxaan nañu ba tubaab yi jox leen doole. Loolu mënatuñu ci dara. Li nga xamante ne ñun moom la ñu war a bàyyi, li ñu war a def mooy ñu joxante loxo. Waa Côte d'Ivoire jox loxo waa Sénégal, jox ko waa Mali, jox ko waa Niger ak waa Guinée, waa Tchad, waa Gabon, waa Zaïre, waa Congo, waa Guinée, waa Mauritanie, ñun ñëpp, waa Gambie, ñu booloo joxante loxo. Xam ne sunu politiciens yi mën nañu leen. Ñun bu ñu joxantee loxo, ñu ne dinañ forcer la confédération. Au moins on aura une confédération virtuelle. Te am na ba pare sax, kenn mënu koo dindi. Difficulté du moment yi métropole di am, lii colonisateurs yi di am, ñi féete waa Occident li ñu am, difficulté yi ñu am ci jamono ju ñu toll nii, jamono réseaux sociaux, jamono connexion virtuelle, difficulté yi ñu am te nar koo am muy jëm kanam, daanaka crescendo lay dem, duñu ko mos a am ci seen histoire. Ndax nag ñun sunu maam yi mën nañ leen a tënk, waaye libération bi mu ngi ñëw, day dem à grand pas lay demee nag. Fu mu toll nii nag, bu ko kenn xeeb, mën nañ koo bañ a fekke, waaye nañu fexe liggéey liggéey boo xamante ne sunu doom yi bu nu màggee, ñun li nu nangu woon wala li ñu ragaloon a xeex, ñoom ñu koy xeex. Waaw, Ñoom ñu koy xeex, ndax nag li Yàlla créé def ñu ñu wuute. Ñoom mënuñoo exterminer nit ñëpp ba ñu jeex, mënuñu ko, te mënuñoo occuper terre bi yëpp. Loo foqale foqale, saa yoo xëyee romb building boo moomul. Waay, loo bëgg a bëgg a bëgg a jiite, bëgguloo jiite nit ñu deewaay, da nga bëgg ay jiite ay nit ñuy dund. Ñun nag nañu jaral dund ak liberté wala dee bañ koo wuute rek, ñuy jiite sunu ay cadavre. Waaye nañu war a liggéey ci liggéey boo xamante ne xale yi bu ñu ñëwee jël ko yóbbu réew mi fu mu nekkul. Fu mu toll nii, ñun ñëpp dañuy wax ne li ñu daan def sunu maam yi, bu ñu ko fekkee woon dañ ñuy rey rek, waaye duñu ko nangu. Ñoom nag ñu nas ay yeneeni yoon yoo xamante ne ci alal lañu koy teg ngir tënkuñu, ci alal lañu koy teg ngir tënkuñu. Moo waral tey ñuy def seeni manigance ba di ñu forcer. Daanaka sax am na benn waay bu ma ne woon dañuy forcer ay leader. Ma ne ko déedéet, du ñu forcer ay leader de. Ñoom recrutement de dernière minute la ñuy def, recrutement de dernière minute. Te li ëpp ci li ñuy def moom ay tiitalaate la ñu koy def, ay tiitalaate. Su fekkee ne da ngeen yaakaar ne les grandes puissances dañoo soxla suñuy terre sans nous, da ngeen di nax seen bopp. Soxlawuñu suñuy terre sans nous. Ils ont besoin de nos terres avec nous, ñu leen di liggéeyal. Ñoom loolu la ñuy wut. Bu ñu soxla woon bu ñu bëggoon a exterminer fu mu toll nii, loolu tic tac lay doon, ndax ñoom seeni gouvernement yi xam nañu suñu biir réew loo xam ne xamu leen ko. Waaw, xam nañu suñu biir réew yi ñoo xam ne xamu leen ko, ndax missionnaire yi ñuy yónni ci village yoo xamante ne suñu président yi xamuñu ne village yooyu am na, ñuy làkk séeréer, di làkk wolof, di làkk halpulaar, di làkk soninke, di jël ay information yu wóor yoo xamante ne man yoruma ko, yéen yoru leen ko. Waaw, bu ñu ñëwee gis benn tubaab bu muuru ñëw toog rek dëkk ci village ba, di leen dëbbal, di dem di roote ak ñoom, di jàng seen làkk, di wax ak nit ñi, di bind, di yóbbu. Li ñu xam ci sunu réew, ñun xamuñu ko. Moo tax ñun ñuy nekk toujours ci yoonu échec. Lu ñu dem ba defee ne dox na, mu yàqu, ndax li ñu xam ci ñun, ñun xamuñu ko ci ñoom. Ñun bu ñu bëggoon infiltrer leen ba xam ci ñoom loolu, ñu jàpp ñu jiiñ ñu espionnage. Loolu la ñuy jiiñ koñ. Waaw, ñun bu ñu demoon ba nar a xam ci ñoom, moo tax ñun bu ñu duggee ci ñoom du ñu génn, ndax dañuy jox alal. Ñoom dañoo design seen système ba nga xamante ne boo ci duggee, pour que nga génn ci problème la, ndax alal lañ lay nootee. Te xam nga alal moom ci xol la sax. Waaw, ngay dugg ci ñoom, am fa jabar, am fa ay doom, naan ay sama doom yi, ñu tegaat la ci condition liggéey boo xamante ne vacances 15 jours ngay am, dootoo mënati dem sa réew. Seetal ñaata Sénégalais boo xooloon tey def statistique, te yooyu duñ ci def ay statistique. Soo xooloon ñaata Sénégalais ñoo ñëw dugg biir Amérique wala Canada te di dem Sénégal régulièrement, matuñu 1%, matuñu ko. Ku dugg rek lang seetal ko France. Ñi dugg France tey dellu seen réew, nekk en contact direct avec leur pays d'origine, boo leen xooloon matuñu 1%. Ñi am fu la ñu ñekk ñooy def yooyu, def contact direct, di dem ak a ñëw. Waaye ñi ci ëpp bu ñu duggee rek dootuñu génn. Mën nga leen conjuguer au passé. Ñoom nag dañuy dugg ci ñun ba pare génnaat, te bu ñuy génn yóbbaale ay information. Ngay dem seen ambassade yi, ñu laaj la ba laaj la lu ñu la warul a laaj, te loolu yëpp dafa bokk ci collecte de données pour connaître l'Africain. Yooyu yëpp da ci bokk, moo tax ñu xam ñu. Dafa am benn kilifa gu mag nag, léegi laa échangé ak moom ci suba gi, ndeysaan, ci benn vidéo boo xamante ne dañ ko kii, ñu jàpp ñu armée malienne bi jàpp ay tubaab yu bari, seene leen, di leen dugal ci benn hangar. Ñu ne c'est avec l'aide de la Russie lañ leen jàppee. Man sax yooyu gëmuma ko quoi, parce que des fois dañuy garaawal affaire yi, il faut nga def ci interrogation. Ñu ne dañu leen jàpp, mu woo ma di wax ak man, ndeysaan. Mu ne ma Français yi dañoo yàgg ak ñun te dañ noo xam. Mu ne ma gis nga vidéo boobu? Mu ne ah. Mu ne ma riposte bi dina gën a rëy. Waaye riposte bi am na ba noppi. Riposte bi Provocation bi moo jiitu sax lii. Lii riposte malienne la. Waa Mali ñoom ñooy def riposte, mais agression bi yàgg na, parce que agression bi weesuwul infiltrer ay nit ci dëkku jàmbur di wax ne ay jihadiste moo fay xeex, te ku fa feebar doo yónnee ay médecin ñu leen di faj. Seen pauvreté extrême bi ñu nekk te ba nga xam ne Mali ñëpp xam nañu moo ëpp mendiant ci àdduna bi. Mali moo ëpp mendiant ci àdduna bi. Ñoo fees dell Côte d'Ivoire ak Sénégal. Dañuy gumba gumbalu, dañuy lafañ lafañlu, lu ne danañ koy def pour ñu jox leen alal. Kooku bu fekkoon ne da nga koo bëggoon dimbali ci affaire yooyu, doo ñëw ne ay ci jiyaat jiyaat nga koy dimbale, occuper seen terre pour affaire u jiyaat. Da ngay ñëw wàcceel leen, ubbil leen ay école, xale yi dem jàngi, tabaxal leen ay hôpitaux. Mais doo ñëw naan leen da nga leen di sauver par affaire u jiyaat parce que dañoo jóge Libye. Nel kay yow jihadistes yi nga infiltré woon biir Libye di xeex Kadhafi ba ñu rey ko, ñoom ñoo topp Sahara désert bi rek ba ñëw dugg biir Mali, ngeen di wut feneen fu ngeen di occupé ak li ngeen fa gis. Waaw, mais du ñëw dimbali leen. Loolu mooy dëgg. Léegi nag utiliser nañu créneau yooyu, embobiné sunu président yi nga xamante ne ñoom dañoo boole tiit, parce que li la métropole bi di gën a njëkk a tiitalee mooy ni ma fi jële woon diw, ñoom Thomas Sankara, ñoom Patrice Lumumba, ni ma fi jëlee sax même Mobutu le traître bi ma utiliser woon ba pare sànni ko, ak ñoom Bokassa, fi ma jaar ak ñoom, jaar fa ak ñoom Blaise Compaoré, foofu mën naa faa jaar ak yéen. Te loolu dafa yomb a def Afrique, ndax sunu président yi du ñu jaxasoo ak seen peuple quoi. Boo leen gisee bu ñuy nekk ay campagne électorale di wut ndomboy tànk, ñooy gën a ñàkk fayda. Ku leen woo ñu ñëw, ku leen woo ñu lambar lambari ñëw, ndax xeebuñu kenn. Waaye bu ñu demee ba am ko rek, commencé gonfler, di guuxi lex, di jaay am fulla. Te man nag seen image yu démb rek laa leen di xoolee, bi ma leen di woo téléphone ñuy jël, wala di may woo di ma wax affaire bi ban heure la. Man foofu laa leen di xoolee. Man mënuloo nganda ngandalu ñu naan la son excellence wala li nga doon ba nga defe ne man fàtte naa yooyu. Man sa image yu démb laa lay xoolee, ndax nit nga bi nga doonee nit di am considération ci nit ñi, di yëg nit ñi, di leen woo, di leen email, di WhatsApp ak ñoom ak Skype ak ñoom. Man foofu laay xoolee. Mais boo demee ba ñu lay wooyee président wala monsieur le ministre, ah, parce que ki jiite réew mi président lañ koy woowee, chef de parti bi président lañ koy woowee. Man boo yeggee foofu nga defee ne image boobu laa lay xoolee, yaa ngi nax sa bopp. Te mu leer na ni ëpploo ma xaalis te dàquloo ma ñaq ni ñuy liggéeyee alal. Pourquoi may am complexe sa kanam? Parce que bëgguma nga may may alalu réew mi. Yow bi nga doonee yow kese nekk nit, mosoo maa may dërëm. Léegi nag man su ma nangoo nga may may dërëm tey, c'est parce que alalu réew mi ngay sàcc di ma ko may rek. Te loolu laay fàttali sëriñ si saa su ne, ñoom laa leen di fàttali. Ndax le candidat lambda bi nga xamante ne da daan lambar lambar yi di ñëw di la seet si, mosulaa jox addiya bu weesu 10 000. Ay 10 000 rek la ñuy wecceeku. Sëriñ bu ñu dajal rek jox la benn. Kooku bu demee ba ñëw di la sotti ay milliards, nga xam ne alalu sàcc la lay sotti. Léegi nag yow boo ko nangoo, yow ci sàcc yi nga bokk. Dañ la kaa ñemewu la wax, dañ la ka ñemewu la wax, waaye ci sàcc yi nga bokk. Moo tax ak a bëri ay sëriñu sàcckat ci sunu réew mi ak lekkkatu riba. Moo tax ay deq rek la ñuy am, di sol ay ngandi sabadoor ak ay caay, di nëbb li ci biir. Nañu ko bàyyi, nañu ko bàyyi. Ndax politicien bii ñëw di la raamal amul 1000 francs bu mu lay jox, wala des fois mu nuyu la loxo neen, andi lu la dara, mayu la xar, mayu la bëy. Ñu jox ko alalu réew mi, mu commencé di la jox ay nag. Boo ko lekkee rek dee nga, boo ko lekkee rek dee nga. Maa ngi gis benn waay boo xamante ne benn sëriñ moo ñëw def benn déclaration ne jox na Modou Ndiaye Rahma mairie Kaolack, jox keneen ki département bi, dégg nga, ku sant Bitey. Ñu ne benn waay def ci statut, ñu jàpp ko, yootal ko ba jàpp ko, dugal ko ci benn place, dóor ko ba mu ne waali, di ko filmer. Agression yu demee noonu. Waaw, dóor ko ba mu waali, naan ko tuubalal. Te xoolal, sëriñ baa ngi toog de, sëriñ baa ngi toog, ñuy dóor waa ji naan ko tuubalal. Nga xam ne foofu nitu Yàlla newu fa, nitu Yàlla newu fa. Loolu c'est du banditisme.
C'est du banditisme. Te loolu état bi da ci waroon def wax dara. Mais xam nga moo tax ma leen di wax ne la, moo tax ma leen di waxal ne ci réew mi bi boo ngeen wuti doole, bi boo ngeen wuti doole, ku amul doole danañu la duma wala doo sañ a wax. Waaw, ndax pouvoir ñi ñuy woowee pouvoir temporel ak pouvoir spirituel dañoo joxante loxo, ñoom dañuy protéger wante. Waaye loolu am na réew yoo xam ne boo ko fa defoon, kaso ngay fanaani ji ci guddi gi ak ñi la ko defloo. Mais nag sunu réew mi, lu mu waay neex def, ñenn rek la ñuy yóbbu. Xam nga maa ngi fi doon wax ay jamono ci ginnaaw, ma ne Macky Sall lenn rek la réussir, lenn rek la réussir, mooy mbirum tribunal ni mu gaawee léegi Sénégal. Ku def loo warta def rek, ñu yóbbu ko tribunal rek, ñu juger ko. Loolu j'applaudis de deux mains. Mais yëfu saay-saay mënut a weesu loolu, ndax ñi ngi koy defal rek mooy ñun les citoyens yu ndaw yi. Waaye képp koo xam ne politique nga, loo def dañ koy traîner. Affaire Ousmane Sonko bi, kenn xamul kañ lañ koy vider. Affaire trafiquant de drogue Bougazelli ak ñoom Luc Nicolaï, Luc Nicolaï mi ñuy wax ay trafiquant de drogue, ak Bougazelli mi doon def trafiquant d'argent, de faux billets, dégg nga, ak ñeneen ñi nga xam ne dañoo fitalaate ci campagne bi, rayaate, dóorante ay bal, saagante ay ndey, saaga président bi. Ñooñu kenn du sotti seen mbir ci justice bi. Foofu la Macky Sall fayiree foofu. Mais buñ ko ubbi woon comme ni mu ko waxee woon ne sëriñ si, c'est des citoyens ordinaires, man dama doon xaar mu doxal ko, dama doon xaar mu doxal ko, ndax am na fi ay passe droit, ay déni de justice yuy xew ci sunu réew mi, te dara waralu ko lu dul am tur ak bëri doole, am mbooloo. Gis nañu fi sëriñ su jàpp ay taalibe, tëj leen ci ay kaso, ñu naan dañ leen di redresser. Gouvernement bi ne ci muut. Fa la wax ji nga xamante ne mooy nit kilifa ci réew mi, boo ko jàppee réew mi tàkk. Loolu da nga ciy def ndànk. Loolu président bi moo ko wax, te yooyu yëpp dafa dugg ci yi nga xamante ne tey moo créé injustice bi. Loolu dañ ci war a liggéey, dañ ci war a liggéey. Justice dafa war a tëddee njaaxaandaay, même bu fekkee ne mënul nekk une justice parfaite. Justice Yàlla rek, même charia parfaitul, même charia parfaitul, ndax application bi la ñuy juumee ci application bi. Maa ngi koy wax ndeysaan ci benn rajo Allo Dakar bu grand Modibo Diagne. Maa ngi ko ciy wax benn bis, ma ne leen même charia ci application bi lañ ciy juumee, ndax ay malaaka duñu ko appliquer, ay nit a koy appliquer. Arabie Saoudite dañu ne dañ koy appliquer foofu, waaye kan moo mës a gis ñu ne cousin prince bi wala mindaanu prince bi sax rey nañu ko wala dañ koy exécuter tey? Kan moo ko mës a dégg? Ñi ëpp ci ñuy exécuter, c'est politique wala ay étranger la ñuy doon. Donc y a pas une justice parfaite. Ñun nag suñu réew mi bëggoon nañu mu doon une justice boo xamante ne quel que soit alpha day yamale nit ñi ci réew mi. Mais tout ça dépend. Waaw, moo tax li ñuy dund tey, agression yi ñuy def ci biir kër yi, agression maanaam boo takkee or sax, boo moytul dañu lay rendi, ndax dañuy defe ne ñi nekk ca kaw te ñoom rek ñoo yore alal, yow ci ñooñu nga bokk. Waaw, am na benn soxna bu nu fi wane woon jamono yële, mu yore ay or ak ay masque or, ay yu ne ñu koy wane ci télé bi. Mu am ku ma ciy waxal, mu ne ma li ngay gis noonu, mu ne ah, mu ne ma ñi leen wër ñëpp ay fital la ñuy yore. Mu ne ma yenn xew-xew yi ngay gis fii yëpp, mu ne ah, mu ne ma gaa yi di fa génne ay billets yu ñuy sànneek, waaw, mu ne ma ak or yi ñuy def ci takkaay, mu ne ma dañuy wut ay nit fay leen ñoo xam ne dañoo yore ay fital. Fekk man maa ngi interroger ne mais leen ñii ku fa dewoon doon leen attaqué leen, mën nga jël seen alal, parce que or boo ci yoree benn quantité bi rek, banque nga koy denc, doo ko denc sa kër. Ñoom ñu yore ci lii, mu may expliquer ni mu demee, loo xam ne man xamuma ko woon. Moo tax réew mi war nañ ko seetaat, war nañ ko seetaat. Afrique dañoo nekk ci benn retard bu metti, te retard bi ñun ñëpp xam nañu ko, ñun ñëpp xam nañu retard bi. Waaye fi ñu war a defee la jonction des forces, fi ñu war a doolee boolee doole ji, Fi ñu war a toogee di waxtaan, foofu la ñu teg ay nit ñoo xamante ne liggéeyaluñu ñu, ñoom ñeneen la ñuy liggéeyal. Waaw, liggéeyaluñu ñu, ñoom la ñeneen la ñuy liggéeyal. Foofu moo waral mu am benn retard ci ni ñu xamee ni nu ñuy naxee sur tous les plans, sur le plan politique, sur le plan social ak sur le plan militaire. Am na ay militaires yu bëri yu comprendre li xew, mais comme que ay civil ñooy doon seeni chef, te civil yi ay ragal lañu, seen bakkan jëralu leen seeni dëkk. Ndax njiit, sa bakkan daf la waral, sa dëkk da la war a jaral sa bakkan. Ndax nit ñi bu ñu xëyee, yow boo dee jàll dañuy taxaw. Su dëkk bi yëpp manqué ndox, yow ñu jox la ndox. Su manqué courant, ñu jox la courant, di la jox avion ak kérosène, ngay dem pour lijjanti seeni mbir. Da nga war a gore. Moo tax gis nga, wax naa ko fi semaine passée, li tax sunu réew yi du ñu xeex, du ñu xeex seeni biir. Boo leen seetloo, du ñu xeex, du ñu xuloo. Li tax du ñu ko def mooy réew mi moo leen ko jaralul. Lépp dañ koy négocier, dañ koy négocier. Négociation nag baax na, négociation baax na, waaye des fois am na yenn négociation yoo xam ne boo ko dee def, c'est parce que yow da ngay bañ a ñàkk privilège yi nga am. Waaw, nga ay privilège personnel, pas des privilèges nationaux. Privilège personnel moom ngay bañ a ñàkk, moom moo waral ngay négocier. Moo tax ñoom loolu la occidentaux yi xam, moo tax ñoom ci loolu lañ leen di jaare di leen gex seen propre sécurité. Waaw, ndax ñoom bu ñu gëmoon réew mi, seen doom yi duñu dem di jàngee bitim réew. Kon dañuy defar éducation nationale bu seeni dëkk, seen doom yi di fa jàngee. Mais ay doomu, dégg naa ay doomu Abdou Diouf ci réew mi lañ doon jàngee. Am na ñu bokk ak ñoom li lycée Vanvo, doomu Abdou Diouf yi ak yenn doomu ministre yi ci sunu lycée yi lañ doon jàngee. Waaye léegi boo doonee politicien ba doon ministre, say doom bitim réew nga leen di génne. Fu mu toll ñu ngi ànd ay vague, ay doomu généraux, ay doomu colonel, ña nga fees dell Canada ci jamono ji may wax ak yow nii. Ñëpp a ngi rawale seeni mbokk yi. Léegi nag réew moomu ba pare, yow nga bëgg a dellu si doon fa autorité. Est-ce que loolu am na sens? Est-ce que loolu am na sens? Nga rawale say bien, rawale sa famille, ñuy dem jàng ji feneen, ñu dénk la yow ay éducation nationale, dénk la santé, dénk la sécurité réew mi, te yow sa njaboot yëpp, dénk la présidence de la République, sa njaboot yëpp dëkk Amérique ak Canada, bàyyi nañu France léegi sax. Est-ce que loolu réew moomu, ñooñu nga xamante ne ñoo bokk ci gouvernement bi war koo jiite, ndax ñooñu dinañu nangoo dee pour réew mi? Parce que amuloo fa benn intérêt. Man am na loo xamante ne sañu ma koo waxal Amérique ndax bien yi ma fi yore, ñemewuma ko. Su ma fi amuloon dara, lu ma neex laay wax. Léegi nag réew moo xamante ne amuloo fa dara lu dul maison de service bi ñu la jox, say doom, say jabar, ñoom ñëpp ña nga bitim réew, fa la ñuy fajoo, fa la ñuy jàngee, ñu jox la nag ay prérogatives pour nga redresser ce pays. Est-ce que loolu, sëñ bi, loolu laa leen di laaj, ndax loolu yenu na maanaa? Ndax yenu na maanaa? Bu réew mi di tàkk doo ko yëg, su ndox coupé doo ko yëg, su courant bi seeree doo ko yëg. Maanaam li fi bàyyi sa ñenn mboolo mbokk yi nga bàyyi Sénégal, c'est parce que munoo génne ñëpp, munoo ko, looloo leen fi bàyyi. Léegi nag nga jël alalu réew mi di ci entretenir ta famille immédiate. Kooku bu la waxee ne dafay liggéey réew mi, ndax di nga ko gëm? Ay questionnement laay laaj rek, yéen yéen a koy analyser. Léegi nag dañuy jël sunu doomu réew mi di créer ay structures yoo xamante ne ni ñu koy lalee, c'est pour préparer le Sénégalais contre le Sénégalais. Maa nga fi doon wax semaine passée ba waa agence de sécurité de proximité bi di defee seeni grève. Macky Sall mujj na prolonger seeni contrat d'un an, comme ni ñu ko defee woon daaw rek. Bi mu jeexee, dañu ko prolonger woon un an. Boobu ñu ngi nekkoon ci 2020.
31 décembre 2021 la jeex, prolongé waat nañ ko d'un an. Ci laa fi expliquer ne loolu dey Macky Sall dafa def rek toppandoo ki nga xamante ne moom mooy baayam Abdoulaye Wade, ndax la même chose la amee woon. Waaw, son garde du corps bu nga xamante ne tey fu mu toll nii dañuy fitalante. Malgré dégg ngeen Doudou Wade sortie bi mu def, am na ñu ko interprété nu mu leen neex ne day appel du pied Macky Sall, bëgg a abandonné Karim Wade. Waraate bu nekk nag dina fi am, ndagam jarbaatu Ablaye Wade moo wor Ablaye Wade ànd ak Macky Sall. Ñu ngi koy jiiñ ne bi ñuy jàpp Aïdara Sylla, moom moo woote Sénégal ne leen Aïdara Sylla, Ablaye Wade jox na ko xaalis bu bari, mu ngi ñëw Sénégal. Ndekete benn chèque la ko jox, mu war koo am fu mu ko yóbbu, kenn xamu ko. Ñu ne moom moo woote, gars yi ñëw jàpp Aïdara Sylla ba sonal nañ ko lool. Te ñun ñii bokkoon nañ ci ñi koy xeexal à travers Ahmadou Diop. Waaw, ndege nag comme que loolu moo am, woraate bi dina bari, ndax ngor ak militantisme soo ko dee wut, da nga koy wut ci militant yi, da nga koy wut ci militant yi, doo ko wut ci mbokk yi. Gars yi dañuy bàyyi créer seen parti politique, nit ñi di ci liggéey ba parti bi taxaw, ñu jël seeni mbokk teg ko fa. Noonu la ñu jëlee woon les colons bleus, insérer leen par force dans la police. Noonu ko Ablaye Wade defee woon nag. Macky Sall mi noonu la jëlee ay marron du feu, ñenn ñi ñu dugal leen ci biir, ñenn ñi ñu dugal leen ci agence de ci ASP yi. Am na sax koo xam ne ku ci xam dara woo na ma ne ma waa APR dugaluñu colon bleu yi ci police bi, dugaluñu leen aussi ci ASP bi. Te ki ma ko wax bokkul APR nag. Waaw, ku xam ci affaire yi la. Mais jàngat bi ñu ci mën a def rek mooy recruter nañ ay Sénégalais, def leen ci agence de sécurité de proximité. Te ñooñu ñoom bu dara yëngatoo, ñooñu ñooy faire face aux Sénégalais, parce que nee nañu benn agence boo xam ne c'est inutile. Bu fekkee am nga ay police, looy doyee 3000 auxiliaires de gendarme? Bu fekkee biir gendarmerie am nañ ay auxiliaires gendarme. Waaye loolu yëpp dafa nekk ci nas boo xamante ne civil yi moom la ñuy nas. Li ñu koy nasee nag, c'est pour la protection de leur personne ak de leur famille. Loolu bokk na ci presse bi génne pour que informer Sénégalais yi que ne ASP yi fu mu toll ni daal yokkal nañ leen un an pour bàyyi coow yi nga xamante ne ñu ngi ko fi doon def, di ay grève de 72 heures yu nu menacé woon gouvernement bi. Ñëpp aussi seetli nañu ne campagne électorale bi mu tàmbalee samedi bii ñu génn ci week-end bi, samedi ak dimanche, tàngoon na loolu ci réew mi. Wax dëgg Yàlla, tàngoon na lool, ndax am na ci sax benn booru Yëmbal dañoo mujj toog ne dañuy def 48 heures sans campagne. Xam nga affaire yi, affaire u caaxaan da cey dugg. Benn quartier boo xam ne yéen a ko bokk, ay 17 nit, ku ci ñëw bëgg ne man maay doon maire bi. Le parti au pouvoir investir ay nit pour que moom ay nitam aussi ak coalition yi ñu créé, ñoom ñu jiite gox yi, goxu nit ñi. Yéen ngeen dëkk ci même quartier bi, xamante. Ana lan moo waral ngeen ne da ngeen di rayante seen biir? Ay ñoo xamante ne yéen a footballandoo, seen yaay yi sax boo demee ay xarit lañu woon, wala boo xoolee seen biir famille am na ci seeni cousin yoo xamante ne ay mbokk lañu ak ñeneen ñi, ngeen bokk quartier bu ndaw. Te gis nga sunu quartier yi ni mu ndawee, daanaka village la, village. Yéen ñuy rayante seen biir quoi. Pourquoi? Parce que parti Benno Bokk Yaakaar, coalition Benno Bokk Yaakaar ak ay coalition Yaawi, Yewwi Askan Week ak yu demee noonu, yéen tax ngeen di rayante seen biir. Nga xam ne vous n'avez rien compris, vous n'avez absolument rien compris, rien du tout. Parti yooyu dañoo ñëw rek sponsoriser ay nit. Waaw, te yi ëpp ci ñi ñu sponsorisé bëgg ñooñu doon seeni maire, ñooñu dañoo doon ay borom alal rek, cotiser ci caution bi.
Waaye jëluñu ki nga xamante ne bu nit bu dëj amee mooy jàppale askan wi, waa quartier bi, pour que ñu am certificat de décès, am certificat bi leen di permettre ñu inhumer seen nit ku faatu ki. Ki nga xamante ne ku juddoo mu dem jàppalal leen. Su nit faatoo mu dem lijjanti ci mairie bi corbillard bi, kooku duñu ko fal. Kooku moo nekk au service du quartier. D'habitude ñooñu duñu leen fal. Te man am na ñu ma xam ñoo xamante ne HLM 1 ba ma màggee, am na ñoo xamante ne ku dee ñoom ngay woo. Est-ce que ñooñu fal nañ leen mairie? Te pourtant ña nga ca mairie HLM ba de. Billaahi, HLM 1 ba 6, ku faatu seen numéro ngay lijjanti, ñu lijjanti la corbillard, dem lijjanti la ci mairie bi ay këyit. Waaw, su kenn juddoo si ñoom ngay jaar pour lijjanti ay këyit. Ku dee ñu dem lijjanti ay certificat de décès, jàppale la. Mais ñooñu xoolal, ñoom la ñu gën a xeeb ci communauté bi. Su élection jotee dañuy seeti ji benn borom karwaat boo xamante ne France la jàngee, ay diplôme la ñuy te xoolal, ay diplôme la ñuy jaayante. Mais kooku di jaay diplôme, këyit yi waa ji dëkk ak yéen di lijjanti, munu koo lijjanti. Di foog gars yi ñëw di prononcer di oui oui, non non, di leen jaay maanaa, ngeen defe ne ñooñu ñoo ko yore. Moo tax man de bu ma gars yi doon déglu, ñii ñuy déclarer ñi siiw, ñii borom xaalis yii, du ngeen leen woteel de. Toog sa kër bañ a wote sax a ko gën. Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Moo tax nag il faut qu'on fasse de la politique autrement. Waaw, jar na ko ñu def, parce que boo seetloo li ñuy wax les assises de la politique, ah, dañ ko war a def comme ni ñuy defee les assises du sport. Dañ ko war a def Sénégal. Ki la gën a yambar, ki doon ki jàngul dara, moom mooy ñëw bëgg a jiite nit ñi, wala ki jàng ba ne arta xamul dara ci doxalinu réew, ci ni quartier yi di doxee, ñoo ñooy ñëw ne dañ leen di jiite. Nga xam ne à la fin day mujj doon rek jël di délégué ay mbir rek. Kii mën na ko, jox ko mu def ko, loolu rek la fay toogee, amul njariñ. Léegi nag violence bi bëri na ci réew mi ba jaaxal jaaxal ñëpp. Fu mu toll ni kilifa diine yéen ngi ciy wax, président de la République sax def na sortie, ndax moom ñi mu tabb fu ñu romb gaa yi sànni leen ay xeer. Fu ñu romb gaa yi dañ koo mere nag, dañ koo mere. Mere biñ ko mere moo waral loolu. Yooyu yëpp ay signaux la, ay signaux yu am solo la. Démb ñu ngi doon waxtaan ak Imam Assane Fall ci affaire Covid bi nga xamante ne dafa dugg ci wàllu football. Xam nga ci weer wi ñu nekk football moo xew ba le 6 février. Affaire Covid bi moo xew. Tiré nañu sonnette d'alarme bi. Am naa ci ay réaction yu ma ci am. Am na ñu ma wax effectivement que ni am na ay rajo international yoo xamante ne waxtaan nañu ci sujet boobu, ci irresponsabilité bi CAF jël ak ñi ñu confier mission du ñuy def test yi, nga xam ne mën nañ ko defee ni leen neexee, mën nañu target ñi leen neexee. Léegi nag nee nañu Afrique, tant que demuñu ba jël seeni joueurs yi gën a am njariñ, tey bu ñu xëyoon suba ne Sadio Mané dafa am Covid, dafa test positif, bu boobaa la Sénégal di jug. Alors que tiré nañu sonnette d'alarme bi bu yàgg, tiré nañu ko. Koulibaly nga xam ne moom dañ koo wax ne dafa am Covid, mu ngi xuloo ak waa CAF fi mu toll nii, parce que moom bañ ko waxee léegi ëpp na 10 fan. Mu ne leen na ko waa CAF ñëw testé, su positifee mu xam toog, su fekkee ne léegi nag c'est négatif mu mën a football, parce que loolu moo tax mu jugee Italie ñëw équipe nationale pour football. Ah, nee na nañu ko testé, te loolu dañu ci war a yëngatu, parce que CAF bi, kii bi, Coupe d'Afrique bi, c'est mal organisé, c'est mal organisé. Ay arbitre mandikat, ay arbitre dof, ay arbitre yoo xamante ne dañoo bëri controverse, dégg nga, ñoom la ñuy jël léegi, ñooñu ñu ñëw di arbitrer ay match, di tas match bi ay ñaari yoon, di joxe ay penalty yu kenn xamul fu mu jóge, dégg nga, di joxe ay carton rouge kenn xamul fu ñu ko teg. Waaw, ay équipe nationale buy ñëw war a football, yoruloo hymne national bi, te nga ne africain nga, yaay organisé. Tegal benn équipe bi hymne national, beneen équipe bi ngay teg ay hymne national yu kenn xamul.
Di changer ba à la fin yoruloo ko. Xam nga loolu dafa ñaaw. Loolu da lay won manque considération bi ñu am ñun suñu biir. Doko ma diiroo ne France defoon na ko ci Coupe du monde, ndax yoruñu woon hymne bu Albanie, waaye ñoom au moins rectifier nañu après, rectifier nañu ko. Waaye ñun ay dëkku Afrique ñëw ñu war a football taxaw ngay teg hymne keneen ba à la fin yoroo hymne national bu Mauritanie. Nga xam ne loolu ñaaw na, fekk Mauritanie ngi joué Gambie. Il faut que loolu ñu lijjanti ko. Bu ñu fonkalee suñu bopp, kenn du ñu fonk. Fu mu toll ni arbitre boobu moom ñëpp a ngi koy reetaan, te non seulement ñu ngi koy reetaan, mais ñu ngi reetaan aussi l'Afrique. Moo tax suñu footballeurs yi kenn fonk leen. Waaw, boo demee tey, keroog dama ñëw di seetaan championnat de France de football, mais man dama defoon léegi, mais France xam naa léegi genn wàll population bi, xanaa ñoom Ahmadou Diop wax ma, dafa mel ni léegi wala nit ñi ñoo concentré wu ci sport bi rek. Dafa mel ni France léegi 50% de tubaab la, 50% de noir. Waaw, parce que man ay métis rek laa gis. Waaw, boo xoolee équipe yi di football léegi, lu mu bon bon, chaque match di nga ci gis 11 joueurs de noir ci biir terrain bi. Soo boolee noir yi nekk ci côté gauche ak noir yi di nekk ci côté droite, dinañu mat 11 minimum. Loolu laa calculer ba match bi di jeex. Fan yëpp maa ngi koy seetaan pour mën cee génne benn conclusion, mais damaa bëgg ngeen xoolal ko seen bopp. Da ngeen di seetaan championnat de France, boo xoolee match buy daw, boo compter ci biir, dina am moment boo xamante ne di nga am 11 joueurs noirs ci terrain bi ci 22 yi. Affaire daf maa jaaxal. Donc ñoom li ñuy def mooy créer seen centre yi ñuy jàngalee nit ñi football yëpp. Suñu dëkk yi lañ ko def. Am na Sénégal, am na yeneen dëkk yëpp. Bu ko defee ñuy récupérer suñu xale yi rek, di leen football loo, di leen fay nag ay sommes yu dérisoire. Waaw, alors que tubaab yi ku jug rek ñu fay la ay milliards. Waaw, te noonu lay demee ci monde normal bu du travail bi, noonu la demee. Football, équipe yëpp ñu ngi fees dell ak ay noir. Waaw, léegi nag, pour revenir à l'arbitre, il paraît que suspendroon nañ ko ci affaire corruption ay booru 2017 xaw ma 2018. Te boobu man gisoon naa ko. Am na benn arbitre bu ñu fii kiiwee, bi ma xoolee waa ji laa ko xàmmee. Waaw, mais arbitre boo xam ne dem na arbitrer ay Coupe du monde, nekk championnat d'Afrique bi, nekk ci vétéran di arbitrer, di def ay erreurs yu demee nii, nga ñu leen di bàyyi, nga xam ne CAF deful liggéey bi mu war a def. Waay, moo tax gis nga sunu championnat d'Afrique bii ñu yore nii, Coupe d'Afrique bii, di ngeen ci dégg lu rëy. Ki koy gagné moom, xaw ma ndax Sénégal lay doon wala déet moom, mais ki koy gagné bu amulee fulla, soo ku am fulla rek moo koy gagné nag, ku am fulla. Waaw, ndax am fulla bi mooy weesuwul protéger sa ay joueur ba kenn du ñëw di la wax naan la ñii ñëpp dañoo Covid, ba boo moytul doo am koo teg. Waaw, doo am koo teg. Nañu ci def attention. Dafa am benn scandale bu xew ndax doomu ku bokk ci famille royale bu Angleterre, ñu koy wax Prince Andrew, maanaam André, le prince André. Moom defe naa doomu reine Elizabeth la ci Amérique nag. Dañ ko fee jiiñ sexual harassment, mooy harassment, naka lañ koy waxee, kii sexuel, naka la moo bi ci français waay?
Viol.
Waaw, yooyu lañ ko jiiñ. Bu ko defee, jërëjëf Ahmadou, mu jéem a nag, ñoom nag dañoo def lépp pour étouffer affaire bi. Benn scandale sexuel boo xamante ne dañoo def lépp pour étouffer ko, waaye benn juge bu nekk ca Manhattan moom moo rejeté effort boobu nga xam ne ñoom def nañu ko pour dismiss problème boobu nga xamante ne soxna si mu ngi tudd Virginia Giuffre. Giuffre noonu la tudd, Virginia Giuffre. Benn daf leen a porter plainte ndax moom am na benn milliardaire bu mag boo xamante ne kooku bi ñu defee enquête am, li tax mu rey boppam mooy autorité américaine yi wala autorité mondiale yi ci bokk, ñu koy wax Jeffrey Epstein.
Nga xam ne moom dafa bëri woon alal, te kooku alalam ni mu gaawee ak yàgg, mu xaritoog président yi, di leen abal ay jet privé, dem jënd benn island, benn île boo xamante ne ay mansion yu ngand la fa nekk. Fukki fukki autorité mën nañu daje ci biir île bi te duñu gisanti. Mu leen di jox ci xale yu sew rek ñuy moccaat, xale 15 ans yeeg 16 ans yeeg 17 ans yi, ànd ak benn jabaram, waaw, bu tudd Ghislaine Maxwell, nga xamante ne d'origine britannique la. Ñoom ñooy wër di dem ci lycée yi wala ci université yi, mais ñoom li leen gën a neex daal mooy xale bi bala ñu ciy gën a mën a moccaat rek, mooy xale bi na nekk moins de 18 ans. Gars yi di xale yi, bu ñu leen jëlee yóbbu leen, def leen ay xale, yóbbu leen ci kër gu rafet googu ca Florida wala New York, dugal leen ci ay avion, yóbbu leen ci ay place. Tudd nañ ci ay autorité, dama fi dul nekk di lim kenn, mais ak ñoo bari ay ancien président. Ki mujjee jiite réew mi sax balaa ki fiy toog, tudd nañ ko ci. Mooy golo bi am karaw blond, karaw bu blond bi. Waaw, ñoom ñëpp tudd nañ leen ci. Ñu jël ko yóbbu ko kaso. Te avant ñu koy jàpp, jàppoon nañ ko fi ba mu def benn deal boo xamante ne dañ ko def résidence surveillée, te teewul mu ngi doon continuer di def loolu. Ñu jàpp ko, tëj ko kaso. Ñu xëy suba nee nañ dafa xaru. Am na ñuy wax ne dañ koo rey ndax ñi nga xamante ne ñoom la daan jox ci xale ji ñuy moccaat. Am ñoo xam ne dañu ne dafa rey boppam ndax bu demee ci trial bi dina am ay information yu bëri yu feeñ. Ñu fekk ko mu dee. Léegi nag xale bii tudd Virginia Giuffre, moom nee na Prince Andrew yàgg na koo tëddee te boobu amagul sax 17 ans. Léegi nag ki ka daan faciliter mooy Ghislaine Maxwell ak Jeffrey Epstein, ñoom ñoo ko daan def. Ñu jéem a étouffer affaire bi ba pare. Fu mu toll nii nag, xamuñu fan la affaire bi di mujjee, xamuñu fan lay mujjee. Waaw, de toute façon juge bi rejeté na ko. Léegi nag dañuy seet ndax problème boobu nga xamante ne am na te jib na te ndaw si jàpp nañ ko, gis Ghislaine Maxwell moom jàpp nañu ko. Waaw, jëkkër ji moo xaru. Xamuñu nag fu muy mujjee. Lii nag scandale la, scandale la. Xamuñu nag ndax ci négociation lay mujjee. Xamuñu ndax ni li ëpp ci tribunalu américain yi ni muy doxee, xëy xamuñu ndax fa lay mujjee. Mooy dañuy ñëw def ne def seen simulation ne def nañ ko, ah, waa ji not guilty. Xamuñu ndax fa la jëm, mais daal scandale la bu mag boo xamante ne xew na ci àdduna bi fi mu toll nii. Beneen problème bi ma bëggoon wax mooy brigade des mœurs jug na vraiment ci enquête affaire Miss Sénégal. Xam nga affaire Miss Sénégal bi moom daa neexut a wax nag, mais xam nga buñ ne bu njëkk ba buñ la waxee ne la diw mooy Miss Sénégal, yow boo ko xoolee rek da ngay xam ne kii vraiment vraiment kii dafay incarner la beauté sénégalaise. Waaw, da koy incarner. Xam nga léegi Sénégal léegi kenn ñaawatul, gars yi karaw jàmbur rek la ñuy takk, te karaw dafa am njariñ ci beauté. Waaw, ñun Yàlla karaw gi mu ñu may, boo ko toppatee da ngay nice. Mais léegi gel yëpp nuroo, parce que ku yore ku ci nekk karawu beneen beauté ngay incarner. Xam nga li ma la wax, tooñu ma jigéen ñi nag, parce que féministe la quelque part, mais jigéen ñëpp nuroo léegi. Waaw, parce que karaw dafa am lu muy jouer ci beauté. Léegi nag karaw gu gudd bay daanu ci ginnaawu nit dafay incarner beneen beauté qui n'est pas africaine. Nañ waxante dëgg. Waaw, à moins que nga doon métis, nga xam ne boo laalee nit ku ñuul ci àdduna bi yëpp, soo laalee 1% nit ku ñuul, tu es considéré comme un noir. Waaw, à moins que kooku doon benn métis boo xamante ne moom 1% de noir la am, ñu considéré ko noir, nga ne léegi te loolu mënul incarner beauté africaine. La beauté africaine da nga war a ñuul kukk, waaw, wala nga xees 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 bu yem, mais xees boo xamante ne ay diwo koy joxe, monter ay karaw yu karawu bët yu gudd, dégg nga, jël yéen yi wat ko aj ko ci kaw, karaw gi daanu ci diggu ndigg bi, ñu ne kii mooy miss bi. Loolu du miss. Waaye bu ñu ñu nax, bu ñu ñu andil une autre beauté pour la définir comme ou la considérer comme celle africaine. Waaw, nee nag bu ñu amoon ay bi ñu amee ay vrai miss yi vraiment Ñooñu dañ daan nuru ak ñun. Mais léegi da ngay gis ay miss yoo xam ne kenn xamul lu ñu nuróol. Loolu daf lay won ne mbirum scandale sexuel bi, donc c'est vérifié, parce que am na miss yoo xamante ne boo leen xoolee xam ne dàquñu golo rek la ñu dàq. Yàlla xam na ko. Bu ñu joxewul woon seeni taat, du ñu doon ay miss. Yàlla xam na ko. Moo tax ñi ci ëpp ci ñoom génn nañu di wax li ñu leen def loo. Yàgg nañ koo def première, deuxième ak troisième. Ñoom ñëpp génn nañ. Fu mu toll ni nag, brigade des mœurs mu ngi enquête, ngi enquête. Am na ñoo xam ne bu ñu nee la kii miss la rek, doo ko weddi. Di nga gis troisième, bu ñu ne la miss la rek, doo ko weddi, ndax elle incarne la beauté africaine, la beauté sénégalaise. Waaw, ñu ngi koy enquête. Espérons que ni dinañ ci trouver loo xamante ne ndaw si jiite mbir mi te ay Moïse Ambroise Gomis lañ ci daan taqalan. Kooku liñ ko tudd ay Miss jongamaak yu nekk moo ko fi indi woon. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Yu nekk ñoo ko fi indi woon. Te clique googu nag ñu ngi fi ba léegi di continuer, waaw, di pervertir sunu jeunesse bi. Waaw, nañu ko enquête te ñu teg affaire bi sur le plan culturel, ñu bàyyi affaire u caaxaan yi. Sa doom doo ko jël di ko bàyyi muy participer ci ay miss, ay màggetum sénégalais, ay màggetum saay-saay wër leen, dégg nga, di leen def yi nga xamante ne moom la Jeffrey Epstein doon def, di jël xale yi rek di leen yàkkataan ak ay kilifa yu nekk bitim réew ak ay kilifa yu nekk ci réew mi, nga xam ne seen jeunesse doxuñu ko, ay seer lañu woon. Parce que ay foowu gel yi sax di nga ci tax nga comprendre jigéen mën koo yore bis boo ko matee. Mais dañ leen di tëj, ñu nekk ay naakal blindé, dem ba màgg am alal, defe ne li ñuy gis ci télé bi, ku ñu gis nga génn ci télé bi ñaar yoon rek, ñu ne la lijjantil ma ko, wala waykat bu jigéen bu bees. Nañu bàyyi yooyu waay. Il faut que brigade des mœurs fasse son travail. Nañu bàyyi affaire yu caaxaan ñi, mu ngi bëgg a bëri. Ah, sunu doom yi jigéen ñëpp ñamatuñoo dem réew mi ndax saay-saay si nga xamante ne ñoo nekk ci télé bi. C'est pervers politique et religieux. Ku génn ci télé bu la moo tax bu la jigéen ñi nekk ci télé yi di nettali yi ñuy jot, ah mais réew mi day tàkk. Dañu defaraat réew mi. Ah, affaire caaxaan yi bëri na. Voilà, bëri na, nañ ko arrêté. Nigéria nag autorisé na Twitter mu génnaat ci seeni dëkk, ndax dañu leen a éliminé woon foofu depuis 7 mois. Moo tax gis nga Nigéria dañ leen di xeeb des fois. Nigérians yi ñoom ñooy ennemi, ñoom ñooy seen ennemi bopp. Ndax man am naa fi ñi xam rajo bi sax dinañ fi gis ay Nigérians yuy animé ci rajo bi. Diggante Hausa yi, pour kuy africain ngay fréquenter Nigéria, seen problème boobu da nga koy xam. Dañu bañante, dañuy xeexante, dañuy defante lu bon, mais c'est une grande puissance. Dëkk la boo xam ne dafa bëri nit. Donc bu ñu naan, même bu ñu naan Afrique, ku mu jàppale rek nga dem. Nigéria rôle bu mag la ciy jouer. Gis nga bi ñu tëjee Twitter 7 mois, ne leen bu ngeen respecté wul sunu loi dëkk, bu ngeen respecté wul loi yi ñu teg ci mbirum média ci sunu dëkk, dañ ko fay tëj. Ñu tëj ko fa. Waaye fu mu toll nii, xoolal, cette compagnie américaine dafa ñëw négocier ne li ngeen ñu conditions yi ngeen ñu teg yëpp nangu nañu, yëpp nangu nañu, bu ngeen ko deful xam. Moo tax des fois affaire bi mbirum fulla la laaj. Man damaa fonk Nigéria, dama leen a fonk. Waaw, lenn rek laa àndul ak moom, mooy seen division bi ñu am. Buñ ko deful woon, ñëpp ñooy dem di émigrer ci seen i dëkk ba ñëpp. Bu du woon ay seen affaire ethnique yooyu ñuy am noonu, ay affaire musulman ak chrétien, affaire Ibo, Hausa ak Yoruba ak Benin, ah yooyu bu ñu ko deful woon, Yàlla jàppale leen. Bu ñu ko defuloon, Yàlla jàppale leen. Def naa loolu mooy yi nga xamante ne mooy les grandes lignes yi ma bëggoon a wax sama xalaat. Bi may mujjee rek mooy benn Sénégalais ndeysaan bu ñuy wax Omar Mbodj, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Ci Atlanta fii ci Georgia la ñu ko reyee. Waaw, kenn xamul nag circonstance su rey bi, ndax nee nañ dañ koo fekk ci otoom, tiire ko ay fital, criblé ko de balle. Police bi ubbi na ay enquête pour seet ko. Émigré yi ñu ngi leen di bëgg a jeexal ci dëkk yi nii. Wax dëgg Yàlla, Yàlla ñu ci Yàlla musal nag. Mais dëkk bu risqué la, dëkk boo xamante ne nee nañu la chaque 30 secondes am na benn nit bu ñu assassiné.
Xam nga loolu garaaw na de, sëñ bi. Bu ñu la defalee moyenne ci at bi ñi ñuy rey, dañu lay wax ne la Amérique chaque 30 secondes am na ku ñu assassiné. Waaw, loolu garaaw na. Te loolu bokkul ak meurtre yi ñuy poison te wante seeni biir. Te loolu bokkul ak accident yi. Te loolu bokkul ak feebar yi, arrêt cardiaque yi, dégg nga loo, parce que lekk bu baax daf fee jafe. Te loolu bokkul ak ñi mandi dee, ñi overdose ci drogue. Moo tax Amérique constamment day recruter pour renouveler sa population. Moo tax l'Europe de l'Ouest laaju ñu leen visa pour ñu ñëw, pour continuer la suprématie blanche dans ce pays en nombre, en nombre. Waaw, loolu moo tax ñuy def loterie di jël jusqu'à 150 000 personnes par année. Waaw, looloo ko waral. Waaw, parce que dee bi ni mu fi amee amul fenn ci àdduna bi. Wala man bëggoon naa ñibbi de, bëggoon naa ñibbi. Xam naa su ma kenn mënoon may liggéey fenn Sénégal, ma ñibbi si. Ah, billaahi, li may wax nii dëgg la. Nañ ma may liggéey, liggéey bu baax rek, ma ciy suturlu, ma ñibbi si. Bëgg naa ñibbi si nag, damaa ñemewul rek. Waaw, Yàlla na nu Yàlla aar, sàmm ñu, musal ñu ci seytaane, baal ñu suñuy bàkkaar. Ahmadou Diop, ma jox la kàddu gi.
Waaw, asalaamaaleykum Ndiawar Diop, na nga def waay?
Waaleykum salaam, Ahmadou.
Waaw, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Ahmadou.
Def nga sa analyse bu baax.
Jërëjëf.
Sur la géopolitique internationale ak nationale ci Sénégal. Waaw, def nga maanaam l'actualité mondiale, parce que loolu kat moo fi am. Parce que loolu mooy différence suñu rajo bi. Waaw, parce que ñun dañuy focaliser wu ci la géopolitique, nekkuñu fi rek di wax naan Sénégal Macky Sall nee na. Waaw, waaye fi nga mujjee laay commencé. Sénégalais boobu nga xam ne finalement moom la ñu boom. Finalement sax liste bi daanaka kenn mënu koo wàññi. Parce que États-Unis ñoom musuñoo wàcc yoon wi ñu nekk depuis ci seeni création, seeni guerre. Parce que États-Unis mooy dëkk boo xam ne finalement sax da nga naan sax États-Unis, est-ce que noonu la tudd? Parce que États-Unis, xam nga démb doon wax ci affaire États-Unis. Man li ma gën a jaaxal ci États-Unis, xam nga Donald Trump moom daanaka maanaam man dama xamut est-ce que moom américain la sax d'origine. Évidemment nekku ko, parce que moitié américain la. Waaw, parce que ndeyam britannique yi la jóge. Waaw, Grande-Bretagne la jóge ak maamam. Fan lañ jógee? Allemagne. Loolu la. Xam nga boo seetloo ci àdduna bi, te li ma wax xam naa ne xam nga ko, ñi gën a dëgg, ñi gën a raciste ci àdduna bi, ñi gën a raciste ci àdduna bi, nga xam seen dëkk soi-disant ñu nommé leen wala ñu élire leen, boo leen seetloo ba seetlu ko, quatrième génération la ñu nekk, la ñu am nationalité.
Dëgg la.
Cosaan ko seet.
Wallaay. Wallaay.
D'ailleurs États-Unis, c'est en fait Donald Trump sax moo koy prouver. Parce que boo seetloo finalement, parce que su ma ci waxee sax damay tardeel affaire bi, parce que day bari ba nga xam ne daanaka kon kenn du wax.
Waxal rek, maa ngi yow rek fi nekk, waxal.
Boo seetloo histoire am, nga seetlu, xam nga États-Unis évidemment 50 états la. 50 états yooyu yëpp amul benn bu ci jaar yoon. Amul benn bu ci jaar yoon, parce que mbir mi, xam nga li ma gën a jaaxal ci États-Unis, xam nga Donald Trump dafa ñëw ne, xam nga ci seen élection yooyu ñuy def toujours ci novembre par extraordinaire et je ne sais pas xawma lan, ci fànn boobu rek lañ koy def ci novembre. États-Unis, boo seetloo Donald Trump, xam nga moo yoroon làmmiñam di tam dëmm ay Mexicains, afro américains yi de voleur, lu ne mu teg leen ko, lu ne mu yàq leen ko, lu ne mu yàq leen ko, di def ay miir. Mais États-Unis, mais man damay bëgg a jommi ci États-Unis, parce que li ñuy fàtte mooy, waaw, afro américains yi am fa bàjjan dëkk ba, lu leer wax, xam nga li ma lay wax, am fa bàjjan, am fa nijaay, cosaanoo fa, ñu wël ci carte gi, ñu nekk des étrangers dans leur propre pays. Kooku États-Unis rek lañ ko gis. Parce que li tax ma wax ko mooy boo seetloo le Mexique, mais Mexique, mais États-Unis dafa jël genn wàllu Mexique, le Nouveau Mexique bii ak Californie bii. Parce que foofu laay yem ci discours bi. Mais Mexique kañ lañ ko taqalee ci États-Unis? 1848. Ak Californie Le Far West boobu ngay dégg ñu koy wax, foofu la.
Wallaay.
Waaw, ay Indien ñoo fa nekk, ñoom ñëpp ñu rendi leen xateet. Benn gouverneur afro américain moo fa nekkoon biñ ko annexé. Maanaam benn afro américain moo nekkoon gouverneur, ñu dégg nga ñu dàq ko, ñu rendi indien. Waaw, ak ay Utah ki yeneen. Mais États-Unis dañoo war a commencer di balayer d'abord chez eux avant ñuy donner des leçons de démocratie, parce que naka nga mën a ñëwee nangu alalu réew mi ba pare? Li ci gën a garaaw, duñ ko enseigner ci États-Unis, ci seen école yi. Waaw, atukalbe boobu duñ ko mas a jàngale. Maanaam dañ koy dëggal, maanaam sax dañuy tuutal afro américains yi de histoire boobu kenn du ko enseigner, dañ koy effacer de leur mémoire. C'est ça la réalité. Ñoom xam naa li ma.
Wallaay.
Voilà. Léegi évidemment, pour continuer, mais États-Unis xam nañ liy def NRA bi, deuxième amendement bi, mais dafa nekk maanaam yoon woo xam ne bizarrement ñooy arroser la campagne en fait électorale du parti républicain. Ay lobby la moo tax waaye ku neex jënd arme, ñu légaliser ko ci dëkk yu mel nii sax Californie. Maanaam sax am na loi yoo xam ne dañ ko interdire, mais dafa am ay dérogation. Maanaam chaque état def li ko neex. C'est ça le problème. Léegi alors, pour le cas ou l'affaire Epstein, évidemment wax nga ko, xam nga affaire bi affaire réseau la mafieux. Malheureusement, c'est un tabou aux États-Unis, maanaam Angleterre, parce que li ma bëgg a wax foofu mooy, mais Angleterre, la royauté, lu ñu def adduna bi daganal ko, lu ñu def ci adduna bi daganal ko. Waaye bu doon yeneen pays comme Sénégal, nga xam ne ay jàmbaar dëgg ak ci Afrique et dans le monde, ñu sànni seeni monarchie, dañ leen di yekk musiba. C'est ça la vérité. Parce que li tax affaire boobu, enfin le prince Andrew Philippe, parce que dañ koy daganal évidemment, doomu Elisabeth II la. Waaw, parce que li tax ñu làq affaire bi, maanaam évidemment dañu ne waa ji dafa suicidé wu, waaye mbir mi dafa am la face cachée, parce que le but du jeu, ñu ne dafa suicidé wu parce que c'est pour sauver prince boobu, c'est tout, pour bañ wax, c'est tout. Voilà la réalité. Mais doomu mañaa boobu mooy def, maanaam le britannique boobu ngay wax, moo daan def ay cassette yi ngay dégg.
Maxwell.
Circulé. Waaw, Maxwell la doomam. Doomam ju jigéen kan moo ko takkoon?
Gis leen, gis leen Maxwell.
Voilà mbir mi. Te sax am na français buñ ci jàpp fii ci Paris. Waaw, des na ko jugé. Maanaam affaire bi du mujj fenn, fenn du mujj, dara du ci mujj, parce que c'est un sujet tabou, parce que affaire bi dafa am diplomatie. C'est ça, affaire diplomatie moo nekk ci ginnaaw, parce que Angleterre lu ñuy wax des leen moom tey, États-Unis lu ñuy wax Angleterre lu mu def, États-Unis su bëggee noppi loolu leen daañu noppi. États-Unis moo leen moom. Waaw, man foofu laa yem ci loolu, ci wax jooju. Alors jukki nga ci Sénégal, évidemment d'accord naa ci loolu, ci Lamine Faye, parce que effectivement l'affaire bi nga xamante ne bii ne ay affaire Aïdara Sylla bi, muy le chèque boo xam ne dañ ko libellé woon en dinar, parce que samay wax du bari ci loolu, parce que affaire boobu Lamine Faye dafa trahir Abdoulaye Wade. Parce que d'ailleurs li tax mbir mi amee demee noonu, parce que Lamine Faye évidemment wax nga ne jabar, en fait neveu Abdoulaye Wade la, effectivement la, mu nekkoon son garde du corps. Ça c'est la réalité, kenn mënu ko weddi. Waaw, loolu moom d'accord naa ci. Mais li tax Lamine Faye def ko affaire trahison la, parce que li tax mu nekk affaire trahison, parce que Lamine Faye dafa amoon ci jamono jooju une épée de Damoclès, parce que Macky Sall mi ngi ko doon xaar ci taatu ndaala. Waaw, léegi nag mu ne xaaral ma trahir pour mu mën a sauver sa peau, c'est tout. Loolu la. Voilà, daf ko def pour sauver sa peau, parce que la trahison au Sénégal, dans l'échiquier politique singulier sénégalais, est source de gagne-pain. Loolu la. Voilà, looloo taxoon rek mu def ko, parce que dara taxul mu def ko. Ci affaire maanaam nekkin wi nga xam ne moom la ñu nekk ci Afrique ak ci Sénégal, mbir mi buñ ko seetloo ba seetlu ko, mbir mi affaire aliénation culturelle la, coloniale, idéologique. Waaw, loolu dong la, parce que Il faut que ñu décoloniser les esprits ndax ñu am prise de conscience collective à l'échelle nation continentale africaine. Loolu la ñu war a def. Voilà le problème. Parce que mais nag faut-il que maanaam ñu am des élites altruistes, charismatiques, yoo xam ne courageuses. Loolu wóoru. Mali commencé na ko, parce que l'avenir de l'Afrique et son développement mi ngi dépendre exclusivement d'elle. Leneen amu fi. La CEDEAO, évidemment, man d'accord naa ci, parce que la CEDEAO am na article bu ma ci bindoon. Man CEDEAO, man lu ma def du ma bett, parce que cin bu naree neex bu baaxee xeeñ. Parce que Wolof Njaay dafa wax benn affaire boo xam ne dëgg gu wér péng la. Xam nga Wolof Njaay dafa wax ne loo gis ci sëy, loo gis ci sëy amoon na ci, soo ci gisee dara ëllëg amoon na ci njaal benn.
Nuyoo woon na ca ngor la.
Voilà, nuyoo woon na ca ngor la. Voilà, c'est ça. Parce que li ma bëgg a wax foofu mooy, xam nga am na benn article bu bi doon ci CEDEAO, te fi ma jàpp foofu lay jàpp ba nga ni, parce que CEDEAO dafa nekk une solennité fictive. Waaw, ñu annexé ko, soumise nag et sous l'emprise et la botte maanaam de l'impérialisme. Loolu la, parce que tubaab yi xam nañ li ñuy def. Wax nga ci Kadhafi, évidemment le résultat daanaka les stratèges politiques et les analystes ak ñoom politologues ak les experts xam nañu les dessous de ce qui se passe au Mali. Parce que tubaab bi dafa muus, parce que bi nga xamante ne bii ne fàdd nañu Saddam Hussein, nga xam ne mu am ay lobby yoo xam ne ay cartel de lobby militaro-industriel. Évidemment gis nañu li nekk ci Libye. Kon l'objectif mooy day créer le mal ba pare di ériger wu en pyromane, ndax ñu nekk en venir, maanaam nekk pompier de service. Maanaam liñ ci jublu, créer des guerres, diviser, dominer et contrôler toutes les ressources de la sous-région. C'est ça la vérité. C'est loolu mu nekk en arrière-plan. Te vidéo boobu ngay wax, gis naa ko, gis naa vidéo boobu ngay wax ci Mali, ñu jàpp ay gaay, ay tubaab. Man yore naa ko. Dëgg la du dëgg, waaye li wóor mooy leen arme yi ma gis day ay arme soviétique la. Waaw, xaw ma nag fu muy mujj, waaye li wóor day mooy leen tant que Russie, li wóor day mooy leen su fekkee ne Russie Wagner nekk na fa, képp koo xam ne terroriste nga dana la fa jële. Leer la dana am. Mais nag leneen li ci des mooy il incombe aux Maliens de chercher leurs propres intérêts, parce que amuñu pexe. Waaw, parce que dagan na ñu ànd ak Russie, waaye li wóor mooy leen Russie ñëpp xam nañ ne mësta am colonie. Te Russie, li ma jàngat ci histoire ci Russie, Russie mësta bañ musulman, musuñu koo def. Te li boo seetloo Russie sax, ñi muy gën a dimbali mooy les musulmans. Loolu moo ma gën a jaaxal ci Russie, parce que boo ko seetloo ci maanaam ci Biélorussie, c'est la même chose. Njawat boo demee ci Syrie, c'est la même chose. Parce que bu dul woon ak Russie, maanaam Poutine, àdduna tukki. Voilà le problème. Kon maanaam daal mbir mi daal jaxasoo na daal. Voilà. Mais nag Afrique moom, voilà, merci.
Jërëjëf Ahmadou, jàngat bi am na njëriñ. Soxna Absa.
Waa Njawar.
Naka waa Germany?
Ziar, ñu ngi fi di sedd.
Macha Allah. Naka live yi? Yow yaa ngi def live yi ba léegi mbaa?
Waa, fan yële rek def naa live, gëjoon naa live nag, mais fan yi passé rek am na bu ma defoon quoi.
Ah, loo doon wax ci live bi nag?
Waaw, ci borom ceeb bi laa doon wax.
Borom ceeb bi?
Waa.
Yow bul tax njaayeen yi sumuñu nag xanaa, wala njaayeen yi ngay dimbali?
Njaayeen ni laa doon jàppale, ndax en fait waa ji dafa jëli woon ay njamu mbaam pour ay xaram quoi.
Waaw, njaayeen yi la ko doon yóbbul de. Da leen di nax rek.
Gis nga, ngi noonu.
Ñu déglu la.
Njawar, maa ngi lay nuyu, di nuyu Ahmadou Diop. Comme toujours rek, très pertinent. Donc Njawar, ma ñëw si li nga doon wax sànq si affaire beauté quoi. Ñun niñ ko gisee ñun en fait nit bu ñuul.
Mbaa mere woo ma ci rek?
Donc non, merew ma le, parce que ay dëgg laa fi dégg, Njawar, dëgg nga wax.
Waaw, parce que ñun loolu lañ ñu présenté comme jigéen. Jigéen dafa war a xees, am karaw bu gudd ci bu gudd. Donc waaw, surtout karaw gi ak teint bi. Bu xeesee rek dañu koy tolérer quoi. Duñu gis ñaawaay bi.
Wallaay, wax nga dëgg.
Ñun waaw, ñun jigéen bu taaru mooy jigéen bu Bu xees, am karaw bu gudd.
xees. Wallaay wallaay wallaay.
Njawar, liy illustré loolu mooy benn français comédien, artiste la. Je naa day def ay one man show, jàppuma turam, mais moom c'est un métis. Mais moom nee na li ñu bëgg utiliser métis yi sax, moom daf ko naqari en tant que métis, parce que fi ñu war a, en fait place bi ñu war a teg, bu dee publicité wala leneen, nga xam ne fii africain bu ñuul kukk bay tàkk comme Absa Diop lañ fa war a teg. En fait dañuy indi, mooy li nga wax sànq, dañuy indi métis teint clair teg ko fa. Parce que nee na ci la affaire ci lañu ko nit yi di gën a accepter. Moo gën a acceptable. Am na num ko formuler. Waaw, mais moom nee na en tant que métis, affaire yi ni ñu fi ñu place bi ñu bëgg a teg métis yi, te en fait du seen dëgg-dëgg place sax, moom d'accord ci. Pour dëggal loolu ngay wax, gis nga ndaw Njawar, dafa am benn danseuse, ballet lay def, ballet danserine la. Nee na moom nit bu ñuul la, mais dafa waroon def benn présentation ci seen école. Mais nee na bi affaire bi biñ ko defee ba bi ñuy nekk ci training yeeg yooyu. Ñu war a sol robe yu weex wala yu xawma lan. Yu weex defe naa, mais moom patron bi dafa ñëw ne ko: "Yow doo sol couleur bi." Mu ne ko: "Lu tax?" Mu ne ko: "Parce que yow nit bu ñuul nga, te boo ko solee yow rek la ñuy gis, yaay gën a fes, te du baax ci spectacle bi." Mu ne ko waaw, mu ne ko yow yaay gën a fes quoi, du baax ci spectacle bi. Mais nee na moom elle était choquée. Waaw, elle était choquée, te kooku defe naa moom tamit métis la, mais affaire bi daal, Njawar, affaire yooyu ba léegi ñun xawma ñoom accès am na lu ci nekk loo xam ne ñoom bugguñu ko accepter, xawma nag lan la.
Ma wax la dara.
Tubaab yi, xawma nag waa un.
Xam nga tubaab yi, lu tax ñu accepter métis?
Waaw.
C'est parce que dañu cee bari la ñoom. Xam nga bu njëkk ba ñoom dañ doon bañ a sëy ak ñu ñuul ñi. Bi ñu demee ba am lu leen attiré ci ñuul ñi, ñoom ñoo ko xam, ba ñu commencé see sëy, kër gu ci nekk daanaka kër yu bëri am na ci benn.
Dëgg la.
Ci lañ koy doog a accepté. Barack Obama dafa bind ci livre am bi, boo ko liiree, nee na maamam bi nga xam ne tubaab la, nga xam ne bu daan buy dox ci tali ba dajeeg nit ku ñuul day jéggi tali, mu ngi yore ci këram nit ku ñuul koo xamante ne moo ko gënali bëtam.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax ma lay wax ne bi may doog a ñëw ji jànge fii, am na organisme bu ma xam, munoon naa la duut baaraam de. Fépp la ñu bëgg a métisser, bépp ñoom fépp la ñu bëgg a métisser ci réew mi, parce que nee nañu loolu rek la ñu yaakaar ne mooy indi acceptation. Mais der bu ñuul bii ngay gis nii day déranger. Dafa rafet ndeysaan, der bu ñuul ak a nice, bala nga koy xam nga sol lu weex. Walaay ba peñewu ma macc sa tuñ, génn sa dënn dox. Numéro yu bëri lañ lay laaj, muy góor muy jigéen nag.
Dëgg la, der bu ñuul dafa rafet, Njawar.
Waaw, Dafa nice, dafa nice.
wallaay dëgg la.
Léegi nag li ñu lay caractéristiques yi ñu lay teg yëpp naan la di tax ngay complexé, ñii di def ay surgery di changer seen bakkan yi. Dégg nga, ñii di war seen yéen yi di ko aj ci kaw, dalay ñaawal rek wala mu rafet loola temporairement, waaye boo sëlmoo rek xam sa bopp.
Exactement, temporairement, exactement.
Waaw, waaye boo sëlmoo rek xam sa bopp. Sëlmu nice daa neex.
Gis nga Njawar, loolu dafa ñëw ba suñu joueurs yi. Booy seet ñun suñu joueurs yi, ñu bëri si ñoom ay jabar tubaab la ñu am.
Wallaay.
Mais Njawar, booy seet suñu célébrité yi au Sénégal, ñu ëpp si ñoom seen jabar yi dañu xees.
Wallaay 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 wallaay.
Booy seetlu ñu ëpp si ñoom, sañu ma wax ñëpp.
Wallaay wallaay, ñi ci ëpp ñi ci ëpp
ñoom ay jabar yu xees lañ takk.
Wallaay wallaay wallaay.
Yu xeesal. Nañu wax xeesal Nag c'est un choix.
Waaw, yu xeesal quoi, yu xeesal.
Waaw, xeesal moom c'est un choix. Li may wax rek, aw ma si problème. Mais man j'ai choisi de ne pas nekk ji ku xeesal quoi.
Moo tax nga nekk sël mu nice, moo tax nga nekk sël mu nice. Nañ ko yemale foofu bala ñu muy dóor ay yat.
Jaajëf, mais Ndiawar, dafa amoon lu mu bëggoon yokk tuuti rek. Gis nga ci tubaab yooyu ngay wax ni dañuy ñëw Sénégal làkk suñu làkk.
Waaw.
Ñun ñi koy gis di kontaan, man maa ko dund. Un jour dañu demoon Berlin benn démonstration. Mais ndaw si dafa gis suñu pancarte yi ñu bind ci Sénégal, bind en allemand, mais mu liir xam ne ñii ay sénégalais lañ. Xale bi elle a 20 ans à peu près, mais dafa ñëw di wax ak ñun, Ndiawar, olof.
Olof yu leer nañ.
Yu leer nañ. Mu ne moom mi ngi woon tel dëkk Sénégal, ma wax ma village boo xam ne Yàlla xam na ni musuma dégg tur bi.
Ndeysaan, wallaay.
Ma ne ko man Sénégal laa juddoo, Afrique laa juddoo, fa laa yoroo, nekk magum jëmm, Yàlla def ma ñëw Europe, mais fii nga wax ci Sénégal man musuma faa dem.
Wallaay.
Donc pour dëggal li ngay wax nii, ñoom dañuy nekk suñu biir, jàng suñu làkk, ñun nag dañuy gis ne loolu ndam la ci ñun. Mais ñoom jubluwaay bi xam nañ ko.
Wallaay.
Ndiawar, foofu laay daaneel.
Voilà, daaneelal foofu rek. Ma boo laajoon Macky Sall, soo laajoon Macky Sall place boobu sax du ko xam.
Du ko xam.
Waaw, ndax man même man 2013 bi ma jëlee avion Dakar di ñibbi si Sénégal, bokk na ak benn tubaab bu ne ma ci région de Matam bi la nekk, ndax ma ne daf ma wax dëkk bi xaw ma ko. Muy làkkanteeg man olof bu leer na ma yow mii yow dégguloo olof sax. Mu ne ma ndax yaa ngi wax ay baatu nasaraan rek. Wax na dëgg. Mais mu ne ma ndax dégg nga Halpulaar? Nangul sax làkk ak man américain, ah, nangul làkk ak man américain. Mu ne ma ndax dégg nga Halpulaar? Mais xam naa daf ma doon humilier tamit quoi. Parce que daf ma laaj foo dëkk, ma wax ko Californie, li may liggéey ma explique ko état Californie laay liggéey ak ñoom seen. Mais xam naa pour damm ma, mu ne ma non seulement dégguloo olof, waaye laaj na ma ndax dégg naa Halpulaar. Ma ne ko dégguma ko, moom mu ne moom daf koy làkk. Waaw, loo ci mën. Loo ci mën.
Ñoom jubluwaay bi xam nañ ko, Ndiawar. Liñ ci jublu daal ñoom xam nañ ko.
Wallaay wallaay. Yàlla na nu Yàlla
Ñun ñoo comprendre gul. Doy na waar.
Yàlla na nu Yàlla suturaal.
Amin, amin.
Jërëjëf soxna Absa Diop. Yal na la Yàlla fay. Ahmadou Diop, jërëjëf, sa kii bi am na njariñ. Di jégalu képp ku fi dégg lu la neexul, ñu ngi lay baalu àq. Ku fi dégg lu am njariñ loo mën a jariñoo, nga jariñoo ko rek. Jéem cee liggéey, ñu bari mën cee jariñu. Di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal seen njaboot. Di leen jox rendez-vous incha Allah altine. Yàlla nañ fi dajawaat ak jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaamaaleykum.
Kon ngeen xam ne moom mosuma bañ a sóoraale ci lenn te jiituwuma fi, ëpp ma fi xam-xam. Donc loolu mu koy def ba Yàlla def mu yóbbu ma, def ma directeur général Petrosen. Ñu toogati diir, mu woo ma pour yóbbu ma ministère de l'Énergie, des Mines et de l'Hydraulique, première rentrée. Te amu si lenn lu ma ko laaj. Chaque fois mooy woo ñëw ne ma: "Macky, je veux que nga dem fii." Bi ma demee énergie mine, ñu dem accident bi am, mu tegal ma si équipement mu nekk surcharge bu diis. Ba ñu ci génnee, Idrissa Seck di former gouvernement, moom moo ma woo bureau la première fois ne ma toogal, muy defar gouvernement, boole ma ci pour ma koy jox xalaat ci koo xam ne ministre nga. Pare laaj ma loo ci bëgg, ma ne ko loo ma si jox baax na. Finalement ma ne ko kon xanaa ma des fi ma newoon muy mine ak énergie, ndax maa ngi la ciy liggéeyal te yaakaar naa ni secteur la boo xam ne je me sens à l'aise. Mu ne ma kon je vais te mettre ministre d'État parce que ça anoblit, comme ça tu vas être premier sur la liste après le premier ministre. Loolu la ñu nekkee, dénk ma cadre parti bi, ñuy dem di dem ba jëmmi jamono mu woo ma. Te loolu aussi dañ ko war a leeral pour l'histoire. Keroog Assemblée nationale boo gisee ñu def li ñu def, dañu bëggoon wane ne itam tey jii assemblée bi sa assemblée la. Les députés sont derrière vous et soutiennent le processus de l'organisation de la conférence islamique. Et c'est à l'unanimité, majorité comme opposition, que la ñu voté cette résolution. Ñun si loolu la ñu nekk, nekkuñu si leneen.
C'est vrai Macky, ni nga wax, parce que addina bi fa doy waar. Su ma seetee ba ne kii laa bëgg a dénk lii.
Waaw, bu seetee di seet ci Sénégal yi ba ni kii laa bëgg dénk lii.
Yàlla ak man rek noo ko xam.
Ne kenn xamu ko pour suba dara ko talaa.
Ñii nga xam ne nag da nga leen fi fekk ma jox la poste bi.
Ñii nga fi fekk mu jox la poste bi.
Damay seede ni amul kenn ci ñoom.
Ne.
Macky Sall lu tax nga jox ko lii te jox ko.
Ne kor yii nga fekkoon ci parti bi du nekk ci yàgg ci noo ngi nii toog, waaye nag amul kenn kuñ mës a ñëw fëgg bu tëb ne mu recevoir la ne ko lu tax nga jox loolu may.
Danañu ma jaaxal.
Ne bu ko defoon jaaxal.
Ma leen man wax lii wala lëleel.
Du leen wax lii wala lel.
Lu dul sama bëgg-bëgg bopp rek.
Lu dul rek sama bëgg bëgg bopp. Yàlla moo ma xiir rek ci loolu, ma def ko te Yàllaa ma ko sant.
Mënu ko expliquer ba ñoo xam.
Am na ñu xam ne woon a dugg seen bopp.
Moo ma xiir ci loolu.
Ah, président ne waaye nag Yàllaa ko xiir ci loolu.
Ñu waxtaan waxtaan, mu ne ma léegi je veux que tu ailles au ministère de l'Intérieur. Ma ne ko ah président, intérieur de xaw ma lan la woon, mais dama ko ragaloon ko loolu de. Wax dëgg Yàlla xam dafa xaw a diis parce que man daal technicien laa te daal si laa gën a nekk à l'aise. Mu ne ma daal il faut que nga dem foofu parce que loolu moo ma gënal. Ma ne ko bu dee moo la gënal, man amatuma choix. Kon avec votre soutien, je suis sûr que je réussirai. C'est comme ça que j'ai été nommé ministre d'État, ministre de l'Intérieur et des Collectivités locales et porte-parole du gouvernement. Waaw, ku la defal lii yëpp ndax am nga payam?